Ma jottali leen communiqué bi bàyyeekoo ci ministère de la Santé et de l'Action sociale tey altine 31 ci weeru août biñ nekk. Ministère de la Santé et de l'Action sociale jot na résultat examen virologique yi may waaj a lim. Ci 1090 test yi ñu jot a def, 55 ñoo ci positif. Ci positif yooyu, am nañ ci 34 cas contact, mooy ñi am feebar bi fekk dañoo jaxasoo woon ak ñi yore doomu jàngoro ji. Am nañ ci ñett cas yu jóge bitim réew, mooy cas importé te ñu ngi duggee ci aéroport international Blaise Diagne bu Diass. Am nañ ci 18 cas communautaire, mooy ñi nga xam ne jot nañ ci doomu jàngoro ji waaye xamuñu fi ñu ko jëlee. Ñooñu nag nii la ñu tëddee ci gox yi may waaj a lim. Kédougou am na ci 6, Dakar Plateau am ci ñett, Mariste am ci ñaar, Cité Keur Gorgui am ci benn, Guédiawaye am benn, Kër Massar am benn, Ngor am benn, Nioro am benn, Patte d'Oie benn ak Touba benn. 51 ci malade yi ñu entré hôpital wér nañu, bés ni ki tey dinañu génn bu ci Yàlla àndee. 36 ñu nga réanimation. Kenn ñàkkul bakkanam bésu démb dibéer 30 ci weeru août biñ nekk. Ñeneen ñi des hôpital ñu ngi am tan. Ci bésu tey, dalee ko ci kaa bu njëkk ba, Sénégal wëññi na 10,003 611 cas positif. Ci positif yooyu, 9,439 wér nañ si, 284 ñàkk seen bakkan, mu des 3,887 ci hôpital yi wala ci loxo docteur yi. Ministère de la Santé et de l'Action sociale mu ngi ñaanal ñooñu des hôpital, Yàlla may leen tan ba ñu génn ak jàmm. Di woo askan wi ñu gën a sàmmonte ak digle yi ñuy joxe bés bu nekk. Di leen fàttali pour bésu tey bii ngeen bañ a fàtte di jëfandikoo seeni masque ni mu waree. Masque dafa war a muur gémmiñ ak bakkan. Di raxas seeni loxo saa bu ngeen ko munee, ndox ak saabu doy na ci. Ku ci am gel tamit, waaye gel de qualité nga utiliser ko. Mais di wax aussi képp ki nga xam ne da nga yëg dara ci sa yaram, sa yaram bi xaw a sutante, nga dem ci dispensaire wala hôpital wala nga jokkoo ak sa docteur. Ministère de la Santé et de l'Action sociale mu ngi leen di sant, di leen gërëm. Wasalaam.